Mais boo amee malade pour dugal ko réanimation day metti, bien que ñu ngi góorgóorlu pour di leen yokk pour mu mettre à disposition l'oxygène.
Ngir jooyante lu nu mel, faaw ñu jël ay matuwaay, rawatina ci diiwaanu Ndakaaru.
Ñu fexe ba nga xam ne rassemblement yi ñoom dinañ ko interdire par période bi. Dañu toog foo xam ne am na mesure yoo xam ne dañ ko war a jël pour vraiment endiguer feebar bi ak endiguer mbir mi nga xam ne ñu ngi koy. Boo taalee sa télé, war nga gis mbirum vaccination, war nga gis yëfu mbirum mesure barrière.
Syndicat bi nga xamante ne moom moo ëmb kon médecin yu Sénégal fësal bataaxal gannaaw ndaje mu bureau exécutif am amaloon, sàkku na ci kilifa yi yëngu ci wàllu wérgu yaram ñu gën a jox gëdd wàllu sensibilisation.
Ñu àddu jëmale ko ci leneen. Lu tolloog 1000 étudiant ak 500 yu groupe ISM, ñoom jot nañu seen ay diplôme licence ak master ci NBA. Li ni mel nag mu ngi amoon samedi ca palais sportif bu Diamniadio. Ca boobule cérémonie mënoon nañ caa nemmeeku ay autorité ci njàng mekk njàngale mi. Parrain bu promotion bu atum 2020 2021 nga xam ne ëmb na lu tolloog 10 nationalité ak juróom-ñaar, moom mu sàkku ci lauréat yi ñu daal di def li nga xamante ni moo di liggéey, daal ci taxaw bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci moom mu di professeur Souleymane Bachir Diagne, ñoom am nañu xarañteef bépp ngir def li ni mel. Ñu dellu si ci cérémonie boobule ak Tidiane Diallo.
Xarit, àndandoo ak jàngalekat, ñoom ñëpp teewoon nañu ci cérémonie de remise de diplôme licence et master MBA bu groupe ISM. Ku jiite groupe bi nag xelam dal na ci avenir lauréat yi.
À peu près 1500 étudiants yoo xam ne dañu génn pour mën a dem liggéey, bokk ci liy tabax réew mi. ISM ni muy def, c'est mooy jàppale étudiant bi, parce que liggéey moom, ala kulli alin, ñëpp xam nañ ne jafe na actuellement ci àdduna bi yëpp, du Sénégal rek. Mais li ñu mën mooy góorgóorlu ba xale bi am njàng bu baax, moom tamit mu góorgóorlu ba mën a wutal boppam njàng bu baax. Bu weesoo loolu, ñu jéem ko pousse à ce que ci li ñu tuddee création d'entreprise.
Parrain bi nag mu ngi woo lauréat yi nañu gën a góorgóorlu ngir ñu mën a relever défi yi.
Wax leen ni ci ISM bii ngeen jàngee, am ngeen formation bu bokk ci formation yi gën ci àdduna bi. Kon boog amul aucune raison pour que ngeen war a bañ am ambition yi ñëpp di am. Fi mu nekk nii, da ngeen di war a wóolu seen bopp.
Leader et pionnier, waa groupe ISM ubbi nañ yeneen filière ci wàllum digital ngir jàppale ndaw ñi ci wàllum xëy.
Mu ngoog, ñu jàll nag ci seen rubrique seen xalaat.
En fait, El Hadj Mansour, man ci mburu bi laa bëggoon a wax. Chef de boulangerie, ñoom seen bopp la ñuy kaasal. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy distribuer mburu mi ci point de vente yi, ñoo leen gën a sonn, ndax ñun kenn joxuñu suñ cër. Amul benn livreur boo xamante si nii mi ngi la laan mburu mi maa ngi siy gagné lii wala maa ngi si am lii, lu dul ay pertement kese.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa D-Media, ñoo ngi leen nuyu di leen ziara. Ministère de élevage ñu fàttaliku ñun ñi nga xam ne suñ borom daa dogal ci wàllum ginaar yi.